Lépp lu nga xam ne waajaloon nañ ko si programme, Yàlla dogal na ñu ngi koy defee comme nañ ko bëggoon. Di ñaan Yàlla gën ñoo may ndam ba mu yegg si jàmm, te lépp luñ si bëgg rek, Yàlla nañ ko Borom bi subhanahu wa taala defal. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di sant mbokk yi ak mboolem fu mbokk jógee, ñu ngi lay sant. Lii nag dafa bokk si li nga xam ne yoon wi da ko baaxoo, ndax dana nàmmaat pas-pas ci diggante murit bi ak ki sopp, dana nàmmaat pas-pas ci diggante murit bi ak kii far. Waaw, moo tax ñu waaw di ko ñaanal mu yàgg ci lool ak mboolem ñu sëtu soqe koo ci Bakka Seck rek, ñu ngi lay ñaanal. Lii nag foog naa te itam ku nekk war na see tàggee ko, war see soññee ko si ni jataay bi demee. Waaw, ndax ku sañoon bokk suñu mel nii, ku sañoon itam am njaboot bu mel nii. Kon nag mën nañoo wax loolu, alhamdulillahi rabbil alamin. Nag lii nag bu ngeen gisee ñu def ko, dafa am lu xam ne ay nit su leen Yàlla dajale, ñu bokkoon def mbir lañ doon def, war nañ ko mën a fésal seen kanam kilifa. Seenu pas-pas dana gën a dolleeku, seenu cofeel dana gën a mën a dolleeku, danañ si mën a dàggee ko ak waaw, moo tax ñu ne daanaka dañ daan def chaque année, heure bu ñu ñëwee danañ jàkkaarloo leer yi nga xam ne ñooy leer yi Bakka Seck, jiital si ki nga xam ne tey moom la ñu xoolee xalifa bi, muy Sëriñ Ilimaan, ñu jiital ko si lépp. Ñu ne bu ñu ñëwee danañ def siyaar. Siyaar bi ñuy def suñu diggante ak moom nag mooy dañ koy gën a leeralal liggéey bi rek, mu gën ñoo ñaanal laat. Ñu ne woon bu ñu ñëwee si jotaay bi, ki nga xam ne tey moom la doyloo si lépp, def ko muy jëwrinam, te liggéey boo gis rek am na jëwrin. Waaw, muy jëwrin Abdoulaye Cissé, moom itam ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér ak tawfeex ju rëy, ñaanal ko ñëpp nag ci barakat Cheikh Ahmadul Khadim. Nit ki nag bu la jegee moom am noo xam ne doo ko mën a wax si moom, moo tax daal loolu lañ koy ñaanal yàgg ak wér, ñaanal ko nag mboolem famille bi, ndax xam nañ ne ñaan bi ñu koy ñaanal moom la ko famille yëpp yéene, te lañ koy ñaanal yàgg ak wér ak pas-pas bu dëgër, ku sañoon loolu mooy musaat ñëwaat si yow. Dañ ñëwoon bu ñëwee ba si kanam xalifa bi, moom dana am kàddu yi xam ne dana ko jotale kàddu siyaaram, ak dana ko jotale itam kàddu yi nga xam ne ànd na ko ak ay mbokki taalibeem, ànd na ko itam ak ay mbokki nawleem, leeralal ko itam ki nga xam ne mooy kilifaam. Waaw, dañ noonu moom bu ñu ñëwee ba si jotaay bi, incha Allah dana fi yëkkati kàddu. Kàddu nag boo ko yëkkatee jox moo xam ak cant dañ lay delluwaat, wala dañ lay dagg, wala dañ lay soññ nga delluwaat. Loolu tam dana am kàddu gu xam ne dana jógee si alxalifa muy Sëriñ Ilimaan. Kàddoom nag ñaareel ku nekk xam na ne porte-parole kër gi muy Sëriñ Malick Cissé, moom itam ñëpp nangul ko ko si xelam mu rafet, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla gën a nàmmal am xelam ci barakat Cheikh Mahamadul Khadim. Ñu ngi ñaan daal mboolem kàddu yi nga xam ne ñu fi jóg, Yàlla si ñëpp barke Cheikhul Khadim. Di amaan mbégte bu baax daal di jox xam naa jëwriñ kàddu gi, kon mu ubbi leeral kilifa gi liggéey bi. Kilifa gi itam ñu xamal ko ne njabootam gaa ngi nii teew, kenn desul. Sarak yi, Sëriñ Abdourahmane Cissé teew na si jataay bi, Sëriñ Fadilu teew na si jataay bi, Sëriñ Saalihu teew na si jataay bi, sarak yu jigéen yi, soxna Mariama Cissé teew na si jataay bi, soxna Xadi teew na si jataay bi, ak ñi nga xam ne tey mën nañoo wax ne tey kenn du wax maam Bakka Seck te tuddoo Musa maam Mot Seck. Waaw, boo ne Bakka Seck na Mot Seck, moom itam njabootam teew nañ si jataay bi. Sama maam yaay maam Yaasin, sama yaay Mati ak nijaay Tafa Jaara ak Bakka Jaara, ñëpp ñu ngi si jataay bi. Kon nag ñu xamal na ne mboolem lépp lu soqee ko si sunu maam Ilimaan ñu ngi si jataay bi. Te itam yow yaay maam Ilimaan rek, ndax yaay Sëriñ Ilimaan Cissé di kilifa jataay bi. Kon daal xamal nañ la ne sa mboolem njaboot ñëpp a ngi nii si sa kanam. Waaw, kon nag kàddu gi dañ koy yëkkati jox ko ki nga xam ne tey moom lañu wax ne moom mooy jëwrinam si liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, muy jëwrin Abdoulaye Cissé. Kon ñu ngi koy yëkkati kàddu gi di ko jox rek, moom itam mu am ay.